Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waay Sénégal, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax. Di wax man la Lamine Touré, dëkk région di Kaolack, département Nioro, arrondissement Médina Sabakh, village du Einoumane. Ñuy siyaare ñëpp, di ndokkal ñëpp, di wax suñu maire Ousmane Gueye. Ñun soxlaatuñ maire boo xam ne day topp dëkk, takk rajo di wax, te bu jëf jotee du jëf. Ñun soxlawuñ loolu. Dige bi doyal nañ ci, naxe bi doyal nañ ci, wax ji bëri ji doyal nañ ci. Kuy jëf lañ bëgg. Waaw, ñun maire bu mel ni yeneen maire yi lañ bëgg, maire yoo xam ne ni dañuy wax lu tuuti, jëf lu bëri. Ñun moo ñu tax a jóg. Mais du maire boo xam ne day topp takk rajo di wax rek, te bu jëf jotee du jëf. Ñun soxlawuñ loolu. Lum ñuy wax yëpp dégg nañ ko. Antu mouvement ànd suqali suñu gox, li nga leen di wax yëpp dégg nañ ko, mais liñ la wax mooy si moo am. Ñun màgg nañ, dañuy jóg pour suqali suñu gox. Soo ñu si fekkee ñu ngi si, soo ñu si fekk si ñu ngi si. Waaw, yow nag liñ lay wax lu tuuti te bëriwul la, parce que sa mandat jeex na ba pare. Waaw, lu tuuti te bëriwul la, sa mandat jeex na ba pare. Ñeneen ñuy ñëw sax la ñuy waxal, mais pas yow. Ñun soxlaatuñ ko xam ne day wër di wax te du jëf. Waaw, ñun maire buy jëf la ñuy soxla. Waaw, maire buy jëf la ñu soxla. Waaw, waaye topp rajo yi, takk rajo yi di wax tararararar fu ne nga wax te jëfoo dara, loolu amul sens. Waaw, ñun sens biñ am, liñ soxla mooy kuy jëf. Waaw, en tout cas nag ñun ànd suqali suñu gox, bëgg naa yéen ñëpp ñu jàppante, ñu bàyyante xel bu baax, góorgóorlu, xam ne ñun ñii kat màgg nañ, dañu war a suqali suñu gox bi, defee suñu gox bi, mën a defee suñu dëkk yi, mën a defee suñu kër yi. Su dul loolu dara du sotti. Su dul loolu dara du sotti. Amul kii, amul xàjj, amul seen, amul séeréer bi, amul joolaa bi, amul olof bi, ñun ñëpp ñoo bokk, ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu dëkk, ñoo bokk village yi ñu dëkkee, ndax benn yoon bi la ñuy bokk ñun ñëpp. 13 dëkk yi ñun ñëpp ñoo bokk benn yoon bi. Kenn ku ci nekk mënoo dem poste soxla faj sa soxla te jaaroo ci yoon boobu. Lu mu gàtt gàtt yoon boobu danga ci jaar. Kon nañ bàyyi xel nag, ñoddi yoon bi mu ñëw, ñu ñoddi courant bi mu ñëw, ñu ñoddi leneen ak leneen ak leneen ak leneen mu ñëw, incha allah, ndem som na suñu borom. Waaw, jot na ñu fippu wax ñun suñu maire yi wala suñu njiit yi, ñu xamal leen ne ñun kat dañoo màgg ci, dañoo judd ci lëndëm, war a màggee ci leer. Waaw, ñu bàyyi ñu xel ci loolu. Ñun dépassé nañ fi ñu toll di juddoo ci lëndëm, màggee ci lëndëm. Ba kañ? Ba kañ? Dige bi dafa doy, dafa doy. Waaw, en tout cas daal ku jot vocal, audio kii bi, partagé leen ko. Waaw, na ñëpp jot ci incha allah.